Final raw gadu moo nekk noonu ci ginnaaw, diggante Mbaye Ordi Diamniadio, Ñiig Felir. Waaye premier combat poids lourd, premier combat préliminaire, Ngagne Sène, Cheikh Ngom Bambey. Cheikh Ngom, Ngagne Sène, premier combat préliminaire. Waaye final raw gadu baa ngi noonu, Ñiig Felir. Waaw, ñi génne na ko, Ngagne Sène, Cheikh. Ñiig Felir, Mbaye Ordi, lan moo xew? Waaw, Mbaye jël na troisième avertissement, disqualifié nañ ko. Kon Ñiig Felir jël na raw gadu ya, ndeysaan. Waaw, Ñiig Felir jël na raw gadu ci kaw Mbaye Ordi bu Diamniadio. Waaw, Ñiig Felir jël na raw gadu ya ci kaw Mbaye Ordi Diamniadio. Ngagne Sène, Cheikh Ngom. Ngagne Sène, l'enfant chéri de Jem, Cheikh Ngom Bambey. Premier combat préliminaire, c'est les poids lourds. Ngagne Sène, Cheikh. Ngagne faax na ko mu rëbb. Arbitre baa ngi jàkkaarloog yéen, nee na bëreel. Ngagne takk na Cheikh. Cheikh déclenché mboot. Waaw, wër na ko ndombo, quatre appuis. Kon Ngagne Sène, Ngagne Sène jegem jegem bi daan na Cheikh Ngom.